Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag dañu koy dooree rek 18 femmes ya nga xamante ne si ni nag teg nañu leen loxo. Ñoom ñooñee dañu doon jaay seenu bopp te nag dëpp wuñu benn yoon ak la nga xamante ne si rek loolee la yoon a digle, ba tax na nag ñu daal di leen tegoon loxo. Ñoom nag ginnaaw ba ñu leen tegee loxo nag ca 18 jigéen yooyu doon jaay seen bopp, am na ca koo xamante ne si nag sax dafa ñëw test ba mu defoon ca jàngoroy sida ja daal di positif, maanaam nag dafa daal di séropositive, ginnaaw ab dénonciation anonyme bu nga xamante ne si ni nag amal nañu ko foofee rek ca Cap Skirring. Nee nañ nag gendarmerie bu Cap Skirring ñoo daal di jug takku, daal di def seen ay matukaay, dem ca zone périphérique village touristique boobee nga xamante ne si daal ndekki ab réseau bu mag a mag a mag bu nga xamante ne si nag ci wàllum prostitution clandestine la ñuy daal di yëngu. Maanaam daal amuñu benn papier wala dara lu nga xamante ne si luy firndeel que ni rek nangul nañu leen wala reconnaître nañu li nga xamante ne si rek mooy métier bi ñuy daal di exercer. Tënkuwuñu benn yoon ci ay normes sanitaires, di amal ay carnet de visite ak yu ni mel, yooyu yëpp fekkuñu ko ci ñoom. Loolee moo tax ñu daal di leen di teg loxo. Bañ ca tegee loxo sax nag 17 personnes ya daal di nañu leen di yóbbu. Ba ñu leen di yóbboo nag, ka ca des nag moom mu daal di ñëw ak jàngoroy sida ja. Nee nañ nag am na ku nga xamante ne si ni sax ab mineur la, moom dañu ko daal di yóbbu ci assistance éducative. Ñu ci des ñëpp nag nga xamante ne si situation irrégulière la ñu daal di def, dañu leen a déféré, placé leen sous mandat de dépôt. Nee nañ nag li jaaxal ñëpp mooy daal kii ñëw ak séropositif bi le, ana ñan la ko jot a wàll, ñan la jot a sékkal ba wàll leen jàngoro ji, jàngoro ji law di dem ca boor boobee. Loolee daal jaaxal na loolu, ba tax na nag fi mu ne nii moom moomee nag daañu ko toppee li nga xamante ne si rek de la vie d'autrui. Loolee daañu ko toppee bu baax a baax, ba tax na fi mu toll nii daal ñoom ñëpp nag jël nañu leen rek defeere, di xaarandi rek la nga xamante ne si daal mooy enquête bi bu tollee ndox ci baat rek ñu xam ku ci nekk rek fu muy daal di mujj. Waaye nag kawteef daal di am ca Diourbel la daal di xewee, ab scandale sexuel bu mag a mag daal di fa yam, 15 ci ay borom ñaari tur ñu daal di leen di teg loxo. Waaw, ab marabu am na ca mën a akub sëriñ ak ku nga xamante ne si ni nag daara la yor di jàngale alxuraan. Loolu yëpp am na ca, ñoom ñooñi ay borom ñaari tur lañu. Waaw, am na ci it ku nga xamante ne si góor la, waaye moom it ñëw na ak li nga xamante ne si mooy jàngoro ji di VIH, di séropositive. Nee nañ nag li di wundu daal yëf yi mooy maître coranique bi ak marabu bi ak personne bi nga xamante ne si nag dañu am VIH, ñoom ñëpp nag ay membre lañ ci groupe li nga xamante ne si daal mooy ab groupe WhatsApp. Placé nañu leen nag en garde à vue. Li wundu yëf yi nag ab plainte la. Waaw, plainte nag i jiite mu nekk ab marabu toll ci 63 at, moo daal di porte plainte, daal di ne daal moom ñaar ci ay téléphone am dañu ko daal di sàcc. Ca noonee nag la ñu daal di def li nga xamante ne si daal mooy jël téléphone yi, daal di exploité ay résultats yu nga xamante ne si nag ab réquisition la ñu jël yóbbu ko ci ab opérateur téléphonique. Ba ñu defee loolee nag, opérateur téléphonique ba dafa daal di génne que ni nag trois receleurs ñu daal di leen cay jàpp. Ñoom ñooñee nag ba ñu leen ca tegee loxo sax nag dañoo daal di avoué que ni nag diw ñu naan ko nag F Gueye, moom moomee toll ci 20 at, moo daal di sàcc téléphone yi daal di leen koy jox. Ci noonee nag kooku ñëw daal di reconnaître li nga xamante ne si nag mooy càcc gi, nangu na ni nag moo sàcc, waaye nag nee na li tax mu daal di sàcc moom moomay dafa sekk ki nga xamante ne si mooy sëriñ bi. Ba ñu sekkee ba pare nag sëriñ bi bañ koo fay parce que lan, nee na nag yorul xaalis. Loolee moo tax mu daal di yëkkati li nga xamante ne si mooy téléphone yi daal di koy sàcc. Loolee nag sax la daal di avoué, mu nekkoon nag kawteef. Ginnaaw ba mu ko avoué foofu, sëriñ bi nga xamante ne si moo ko porté woon plainte ñu daal di koy fax mujjee teg loxo, moom moomee mu daal di jàll ca statut plaignant ba li nga xamante ne si nag mooy mise en cause. Ci noonee nag la F Gueye yemul ca dévoilé loolu sax nag, daal di ne daal yemul ca loolee, am na leneen lu nga xamante ne si am na ci biir. Ñu ni ko mooy lan? Mu ni daal réseau bu mag a mag la, ay membres yu baree bari lañu. Entre daal jeudi ba vendredi ci week-end bi la teg nañ fi loxo lu ëpp 13 personnes yu nga xamante ne si nag ñoom ñëpp njort nañ ni kay borom ñaari tur lañ foofee ca Diourbel. Te nag au total 15 personnes yi ñoom ñëpp nangu nañu ko ni nag li nga xamante ne si moom lañ leen di toppee kay borom ñaari tur lañu. Ci noonee nag ña nga xamante ne si daal ñooy jouer rôle de passif, maanaam daal ña nga xamante ne si daal ñooy nekk jigéen yi au moment des faits, jël nañu leen daal di yóbbu defal ay li nga xamante ne si mooy analyse ak examen gynécologique ya la mu daal di indi mooy que ni nag test yi dañu daal di positif. Rapport ya nga xamante ne si ni nag mooy rapport médicaux yi ay déchirure anale la daal di génne. Loolee di wundu que ni nag ñoom ñooñee daal ay borom ñaari tur lañu, dañuy sëyee ginnaaw. Ca noonee nag daf ci am koo xamante ne si daal moom moomee nag dafa am li nga xamante ne si nag mooy VIH, te sax xamoon na ko ndax moom mu ngi doon suivre li nga xamante ne si mooy traitement am foofee ca l'hôpital. Enquêteurs yi nag daal di def perquisition fa ñu daan daje, fekk fa lu am solo ci ay préservatif ak ay lubrifiant. Waaw, loo bu bare bare la ñu fa fekk. Ñoom ñëpp nag teg nañ leen loxo ci scandale sexuel boobu, daal leen di placer en garde à vue pour acte contre nature. Nee nañ nag par ailleurs ñett ci ay doomi aadama ñoom ñooñu placé nañ leen en garde à vue pour recel de téléphone. Ñoom ñooñu nag fas yéene nañu leen déféré rek. Fële ci ak mbalaxee ñu daal di wax lu fa am ab chute mortelle moo fa daal di am, benn waay bu am 40 at di 40.
Ans moo daanu ci ab wuppuya. Wuppuya nag di yooyee oto nga xamante ne si nag daanaka du am bankar, day am ay ginnaaw rek la ñuy daal di yégee di toog. Ca noonee nag ca oto boobee la daanu. Ginnaaw nag oto bi transport commun ba muy daw ci tali bi ci la daal di daanu. Boo yegsee ba village bu ñu naan Mbadiène, oto ba nag ñu naan ko wuppuya jóge woon Mbëlëxee doon dem ca marché hebdomadaire bu Daara, daal di mbëkk ab ralentisseur. Ca mbëkk ba mu ko mbëkk nag, yëf ya nag daal di am violence bu nga xamante ne si nag ab passager bu toogoon ci plancher moom moomee ñu ko doon woowee débat, moom mu nag dafa daal di wadd ci oto bi, daal di daanu ci tali bi. Mu am ca nag ay gaañu gaañu yu mitti mitti laata ñu koy sax jëlee di yóbbu ca centre de santé bu Daara, di ko rawle waat ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, mu daal di ñàkk bakkanam. Nag fi mu ne nii daal oto bi tamit dafa doon daw allure bu mitti mitti ba ni muy mbëkkee ralentisseur bi. Loolee moo tax nag ñu njort ni que chauffeur bi daal daañu ko teg loxo pour excès de vitesse wala daal lu chamal rek daañu ci ñëw. Waaye drame it daal di am fële ca pont bu Cambérène, ab benn moto moo daal di mbëkk li nga xamante ne si mooy terre-plein bi ba ñaar nit ñàkk ci seen ko bakkan. Loolee mu nga xewee foofu rek ca Cambérène. Nee nañ nag tragique accident boobee mu ngi amee foofee boo yegsee ba ci pont bi. Li ko wundu daal mooy ñaari victimes yi ci ab moto la ñu nekkoon di daw tab defuñu li nga xamante ne si nag mooy sol seeni ay casque de sécurité. Ba ñuy daw sax nag daanaka minuit jot na ci guddi gi. Ci noonee nag la ñu daal di mbëkk li nga xamante ne si rek mooy terre-plein bi, daal di daanu, seen bopp yi nag moo dal ci tali bi. Loolu moo wundu ñoom ñaar ñëpp ci saasi ñu ñàkk seen bakkan ginnaaw gaañu gaañu yu métti yi ñam ca bopp ak ca kanama. Nee nañ nag passant yu doon romb ñoo daal di woote police bu Parcelles, ñoo mujjee daal di ñëw parce que boobu guddi woon na lool. Ci noonee nag police ba ñu ñëwee ci la ñu fekk nag ñaar ci ay néew yu tëdd, deret ja wër leen lool, la génn ca deret tamit dafa bari lool. Nee nañ nag ca noonee la ñu daal di jël li nga xamante ne si mooy néew yi rek daal di yóbbu. Ca la ñu leen daal di xamale que ni nag ni ñu mbëkkee li nga xamante ne si mooy terre-plein central bi moo daal di mitti ba ñu chuté ci li nga xamante ne si rek mooy tali bi. Victime yi nag am ay gaañu gaañu yu mitti mitti te xóot ci bopp ak ci kanam. Nee nañ nag loolee moo ko wund mooy danger bi nga xamante ne si rek mu ngi ci ñàkk sol li nga xamante ne si mooy casque de sécurité. Victime yi identifié nañu leen, kenn ki ñu ngi naan ko Amendi, mu ngi juddu 84 foofee ca Sukuta, ka ca des di AR Da Silva, nee nañ nag 91 la judd, moom Guinée Bissau la daal di juddoo. Dépp yi nag jël nañ ko yóbbu ko ca morgue ba, sapeur pompier ñoo def lu ni mel ginnaaw réquisition bi nga xamante ne si ne nag def nañ ko ca police. Procureur de la République informé nañ ko ci accident bi, enquête ubbi nañu ko it ngir gën a mën a leeral li nga xamante ne si mooy mbir yi accident nga boobee. Nag ñoom ñooñee ñu takkaw ca ba dëgër di daal di wax que ne nag nañuy daal di sole li nga xamante ne si mooy casque de sécurité yi, ndaxte daal yëf yi miti na loolu ci wàllum accident mortel yi nga xamante ne si rek ñu nga koy nemmeeku. Ba tey ci ay xibaar, Foundiougne la ñu daal di jëm. Migrant boobee nga xamante ne si ni nag dafa disparaître en mer, fekk nañ ko mu daal di ñàkk bakkanam. Waaw, lu bees daal di am ci coow loolee nga xamante ne si nag mooy 115 candidats à l'immigration clandestine ya ñu daal di jàppoon ca booru pirogue. Gendarmerie de brigade territoriale bu Foundiougne bu Joal ñoo defoon lu ni mel. Ginnaaw loolee nag daf ci am koo xamante ne si nag dafa noyé woon au large des Bolong ci embarcation bi, fekk nañ nag mu ñàkk bakkanam. Corps sans vie bi dañu ko daal di repêché. Bi ñu ko repêché nag ci niki démb rek daal di def li nga xamante ne si nag mooy dakkal wër gu miti ga nga xamante ne si nag ñu ngi ko doon wër depuis nga xamante ne si laboon na, ñu koy seet nag gisuñu ko. Nee nañ nag ci wàllum cadre enquête bi ci lañu ko daal di ubbi, complice su organisateur bi teg nañu ko loxo ca Joal, la daal di koy jël jébbal ko ña nga xamante ne si ñooy seen ay collègues yi nekk foofee ca brigade territoriale bu Foundiougne. Suspect bi nag ci turu Bamba la doon wuyoo, placé nañ ko en garde à vue pour diverses charges. Nee nañ daal investigation yi nag mu ngay gën di wóyandi di dem, daañu leen toppee li nga xamante ne si nii rek mooy complicité. Waaye daal migration immigration clandestine bi nga xamante ne si rek ñu nga ko yàmmala di jël ay doomi aadama di leen dugal ci mbëkk mi di def Barça wala Barsak, te it te yu bëri bëri daal di leen ci mën a fekk rek. Loolee lu ca gën a leer rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer nañ ñi. Nee nañ nag mbokkente not yi la nga xamante ne si daal wala ka nga xamante ne si mooy Khadija ba nekkoon foofee ca Sen TV te ñu porté woon ko plainte, moom moomee ginnaaw offense à kii di Ousmane Sonko. Journaliste boobee nag daal dina ñibbisi, ndax moom moomee annoncé na li nga xamante ne si nag mooy retouram au Sénégal nag quelques jours après être convoqué par la brigade de recherche de Faidherbe. Nee nañ nag ca publication bu mu doon amal ca page Facebook am la kii di présentatrice du groupe des médias confirmé que ni nag ñibbisi na Dakar, daal di na nekk day reprendre li nga xamante ne si nag mooy activité am. Lam ca bind nag mooy: "Bien arrivé, allez, on reprend du service, voyons voir si ce pays est toujours en état de droit", a-t-elle écrit, un message qui suscite déjà de nombreuses réactions. Nee nañ daal lam ca bind mooy nag: "Alhamdulilah, yegsi naa ci jàmm, ma daal di doorewaat li nga xamante ne si rek mooy sama liggéey, continuer ko fa ma ko arrêté woon." Nee na yitit dina xool ndax dëkk bi daal dëkkum yoon la am déet. Loolee daal la daal di bind ca la nga xamante ne si rek mooy page Facebook am. Bu ma leen fàttali nag Khadija moomi am sa Khadija la ñu ko doon toppee nag offense à Ousmane Sonko, dafa defoon ay post Di wax que ne nag Ousmane Sonko bésub Tabaski dafa demoon fële ci Sweet Beauté. Loolee nag moo di woon ko procureur daal di ne ko nag na ko daal di prouver. Moom nag preuve yi mu génne moom am saa mooy que ne nag lii ci gémmiñuk Ndeye Khady Ndiaye la ko déggee ak kii di gémmiñuk Ousmane Sonko. Yooyu les vidéos la daal di génne. Mu mel ni que ne nag bu sukkandikoo ci loolu, ca loolee la ko déggee. Ba tax na nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si rek mooy rebondissement yi, ndax dafa am yeneen chef d'accusation wala it loolu yi nga xamante ne si mooy ay preuve, ndax procureur dina ko daal di jël am déet. Lu ci am rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Fa ñuy daanelee sax, mbokk yi, kub ñaareel ca takk ñaareel googee mu daal di takk akum ñaareel sax, ca la ko aaw ba daal di soode soode ba nag miti lool ba far mu daal di ñàkk bakkanam, ndax ndox mu tàng bi daf ko fekk muy nelaw, mu daal di ko koy sotti ca boori xol ba, yaram ba daal di yàqu. Loolu la leen ca teg nag mooy que ni nag ginnaaw loolee dafa doon dem kër dëkkandoo bi di fa daal di fanaan, maanaam dëkkandoo bi ak ay doomam, ñaar ci ay doomam yéegoon nañ li xew, dañ ko noppi waale. Moo tax ñoom ñett ñëpp jàpp nañu leen ak ki nga xamante ne si tamit mooy yaay ji def lu ni mel la. Nee nañ nag bi ñu demee hôpital, ab xale bu góor bi def ni que ni nag yaayam dafa may problème mu bopp ginnaaw ba papam takkee ñaareel ba tey te déclaré wuñu ko benn yoon. Fi mu ne nii nag coow li nee na kuru. Ñoom nag la ñu leen di toppee mooy que nag complicité, ndaxte gisoon nañu li seen yaay def, waxuñu ci. Ñoom nag xale bi nee na papaam moo ko bëggee woon noonu parce que bëggul woon yëf yi daal di siiwa. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, li ma furusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin, maa ngi leen ziar. Fatoumata Mama Togola, ziar naa la. Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ayta loolu ma siré borom ndam, Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar vraiment. Ku ci mel ni Saliou Sylla, Serigne depuis Bambey, Bamba Khadim, Khadim Bamba, ziar naa la. El Hadji Satou Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Laxat Diop, Laxat Diop, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Abdou Razak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp, Saliou Sylla, Laxat Diop, Laxat Diop, Pape Sow mu ngi ba Suède, Karim Touré mu ngi ba Paris la France, Saloum Saloum mu ngi ba Italie, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku lim mën nga manqué, mën nga bañ a juum, mais nag mën nga daal di manqué. Seydi mu nga ba frontière Mali Sénégal, sama doomu baay Bassirou Samb, Yaya Kane depuis Libreville, Yeli Fall depuis Waalo, ziar naa leen bu baax a baax, macha Allah. Ca mbokk internet yi, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba ak jàmm ak salaam, incha Allah rabi, ak salaam, incha Allah rabi, ak salaam.